Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di toppal 94 Walfu Sénégal, di leen abonné, di leen partagé, di leen sem, di leen commentaire. Jaay ngeen jëf. Voilà, Kouthia, Kouthia fi sabilillahi, ngir Yàlla. Kouthia nañ ko ñaanal waay. Voilà, feebar bi ku ci mën dara, xam naa ne feebaram bi daa mel ni moom sonal na ko lool. Voilà, Kouthia daal yaakaar naa ne Sénégal yi moom kenn dootu leen ko présenté. Voilà, bégloo na ku ne, reeloo na ku ne, waaye daal feebaram bi moom war nañ cee gën a taxaw bu baax a baax mu wér. Voilà, nattu nag moom jombul kenn. Voilà, moo xam feebar la, moo xam nu mu mën a doon. Voilà, Yàlla moom bi mu bindee jaam bi la ko boolee ki nattu, voilà, ak i wiris. Voilà, kon daal wax dëgg Yàlla feebaru Kouthia bi daal ku ci mën dara dafa leen ko ay ñaan waay. Waaw, dafa mel ni daal feebaru dafay bëgg a yàgg nag, daa mel ne ndax chaque jour saa su nekk nga gis ko ci réseaux sociaux yi. Voilà, mu mel ni daal amul taxaw, amul taxawu daal. Waaye nag xam nga doon naa ko wax sama benn vidéo dun ñaax fàllu. Boo xasee nekk influenceur moom daanaka mën naa ne lu la metti looy def lu nekk faaw rek mu tasaaroo ci réseaux sociaux yeeg ya caajo. Voilà, ndax loo sabab lu la. Voilà, moo tax siiw du jàmmi borom, siiw moom du jàmmi borom. Loola daal rek lu mu mën a doon rek, gars yi moom danañ la loxo mboot ba loxoti la, génn la tegle ci penc mi. Voilà, léegi nag ñu mel ni Kouthia mi bu fekkee lii moom feebar la boo xam mi ngi ci moom, am na ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla ay bàyyi defal Yàlla lañ. Kouthia moom yaakaar naa ni moom jàpp naa ni fii am na ci ñoo xam ne nii ay boromi koppar lañ. Kouthia rek lañ doon chiffre. Kouthia mënoon na leen a reeloo, di leen bégloo. Xëy na ñooñu buñ ci jotee mën nañ koo jàppale bu baax a baax. Waaye nag wax dëgg Yàlla kenn waru cee des ginnaaw ba mu des TFM gi mu nekkoon. Waa TFM moom war nañ cee def seen kéemte lay kàttan, ndax de yaakaar naa lim leen indil bari na ñoo xam ne abonné nañ ci TFM de Kouthia tax ñu abonné. Ndax Kouthia show boobu muy def noonu, émission show boobu muy def, bari na ñoo xam ne nii de buñ abonné ci TFM Kouthia tax. Voilà, ba fa Kouthia nekkee abonné yi day ñëw bu baax a baax a baax a baax, ndax am na continuer façon continuer yi muy def ni dafay xëcc ay nit ñoo xam ne voilà dañuy abonné, te loolu rek wax dëgg Yàlla bénéfice la. Kon Kouthia man jàpp naa ne waa TFM mënuñu koo fay, waaye daal xam naa ne daal feebaram bi moom ko ci mën dara rek ngeen defal ko ay ñaan. Voilà, Kouthia nag bégloo na ñëpp. Kouthia am Sénégal la, indi na fi lu ne. Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm. Voilà, wax dëgg Yàlla, waaw, àdduna nii la, saa su nekk rek nit ku nekk rek voilà nay nangu ndogalu borom bi. Xam naa ni jiitu nag juddoom, ndax xam nga suñ borom moom daa talewu dara, te lu mu yëkkate ba teg ko ab jaamam rek am na lu tax mu def ko. Kon nag Yàlla na Yàlla fëgg boppam kàtt na suñ borom. Voilà, bàyyi defal Yàlla yi nag Kouthia ngi noonu. Gis nañ ni daal saa su nekk dañ koy wane ci réseaux sociaux yeeg ya ci aju, waaye nag siiw du jàmmi borom. Voilà, boo nekkee influenceur moom lu la mën a dal looy mën di def, gars yi danañ lox mboot, danañ fexe ba génnal rek indi la teg la ci penc mi. Voilà, moo tax nag saa su nekk rek gars yi di ci wax seen xalaat. Voilà, liñ ko mën a jàppalee, kenn ku nekk la nga ko mën a jàppalee. Voilà, ñii mën nañoo wax ba mu joti fu sori, ñii mën nañoo def làmb seen poos defal ko. Voilà, ñii mën nañoo ñaan, ndax am na ñoo xam ne macha Allah dañoo barkeel, suñ borom daf leen a jox làmb ñu barkeel, ñu mën a ñaan lool te kenn du leen xam. Voilà, seen ñooñu seen suñ borom du delloo seen ñaan. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, kenn du leen gis, site internet du leen gis, kenn du fa dem ci ñoom di leen dékk micro, seen roq lañ nekk, lu ñu ñaan suñu borom dana ko def te ñu ngi ci biir Sénégal. Moo tax voilà, kon mu ngi noonu. Voilà, yàlla na Yàlla defal ko jàmm, ndax Kouthia moom sénégalais yi mënuñu ko, voilà, jaama gën a xam ñàkk, ndax moom daa bokk ci société bi, day reeloo sénégalais yi. Voilà, parce que nag gëj nañ koo gis mu présenté wu bu baax a baax ak émission boobu noonu. Voilà, kon nga xam ne wax dëgg Yàlla mu ngi noonu. Kon daal Kouthia ngi noonu. Voilà, yàlla na Yàlla fëgg boppam ba mu delluwaat ci ab liggéeyam, gàtt na suñu borom.
Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwun kenn. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. 94 Walf Sénégal lii la leen indil.